Top sëñ Basirou, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fall 94 Walf Sénégal, seen site internet bi nga xam ne yéen a ngi koy topp saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu dalal fii Serigne Bassirou Sarr. Sëñ Bassirou Sarr nag, première question bi moo di tabaski gi nga xam ne nii ci lañ jóge, ñu baree baree bari tiitoon ci maanaam njëgu xar yi ak xar yi nga xam ne dañ doon wax ni dafa manqué. Yow mi nga xam ne da nga féetee fële nag ci côté bële nga xam ne ni daanaka mën naa ne foofu koy wax xar rek danga ko mën a wax foofu. Noo dundee tabaski gi? Xar yi manqué na wala manqué wul?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima Fall 94 Walf Sénégal, ñu ngi lay ziar te dal ndokk bi tëdd bi ñu génn, di defal lu baax sa métier mi nga xam ne yaa ngi ci, ñu ci def sa kem lay kàttan. Xanaa ba ñu ton ko sa dina ñaan suñu borom defal ci ndam barke xasida yi.
Amiin, amiin.
Barke borom.